Aywa Chérif, yéen kaay ak la ñu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw ci mbir yu bëri, tàmbale ko topp gi ni topp ñi fi yoroon nguur gi ci jamonoy Macky Sall. Mi ngi noonu, poursuite contre les tenants de l'ancien régime comme de représailles la ko daal di tuddee, ak woote gi nga xamante ni gaa yi ngi koy woote ngir ñu daal di leen topp, ak mu mel daal payantoo am na ci discours boo xamante ni arrangé wut pouvoir bi fi nekk, rawatina le président daf koy sax mettre mal à l'aise. Kon journal bi def na ci ab dossier, ñëw def dossier aussi ci wàllu maternité ak soxna yi nga xamante ni kon ñi ngi mucc ak fausse couche yi, ak tamit ay témoignages yoo xamante ni gis na ko ci daal soxna si daal di ko koy wax, ak nee na kersa gi nga xamante ni am na ko ci. Ñu ñëw ci building administratif bi nga xamante ni Bamba Ndiaye SA moo ko doon defaraat, ak lan cox ci xaalis. Moom Bamba Ndiaye moom kon déglu nañ ko ca section recherche bu gendarmerie. Ñëw ci jéye ji amoon fële ca Thiaroye-sur-Mer, ñetti gone yi nga xamante ni kon fekk nañ leen ñu ñàkk seen bakkan ci oto bi. Loolu nag du negguleet faat. Yéen kaay bi ñëw na kon ci mbir yi, ak tamit ba léegi leerut ndax xewoon na Kër Mbay Fall ak yeneen i diwaan. Lan moo ko waral? Ahmed Suzanne Camara jamono ji kon mi ngi ci garde à vue, ndax rek nee nañ dafay ñàkk orma président de la République.
Maire Thiaroye-sur-Mer sax mën na nekk suñu gan deuxième partie bi, n'est-ce pas?
Incha Allah.
Aywa, ñu àddu ci enquête très rapidement.
Ñii nag ay kilifa lan, muy ñi waa PUR, Cheikh Tidiane Youm, Malick Gakou ak kii di Déthié Fall. Ñoom ñoo ko Pastef ñoo àndoon ca Yewwi, wante nag bi Diomaye ñëwee ci nguur gi ba léegi daal ñoom déggul leen, silence bi nekk. Mbiram allégeance nag am na koo xamante ni jege na Déthié Fall, moom moo ko wax. Est-ce que tàggali ko amul seen diggante ñoom ñi nga xamante ni kon ay opposants la noonu? Et puis tamit comme jeu yi day tàmbali ëllëg, profilu Oumy Diop mi moom nag 100 mètres papillon ci Afrique, ñu am yaakaar kon mu am raaye fa la nga xamante ni moo ci joué.
Aywa, mu gaaw, Le Quotidien ak jéye ji.
Vie de naufrage la ko daal di tuddee, ak immigration irrégulière, 25 ak tamit ay centaines de portés disparus yoo xamante ni ay doomu Sénégal, Gambie, Mali, ci benn embarcation di gaal goo xamante ni jëloon nañ ko fa. Bu dee nag ñokkalo ko ba moom finalement génn nañ ko ci rek patrimoine en péril, ñu sauvé ko. Et puis tamit Ahmed Suzanne Camara moom ba léegi ñu ngi koy déglu ci sûreté urbaine.
Le Soleil.
Mi ngi noonu, muy ñokkalo ko ba ci la daal di ñëwaat. Kon retiré nañ ko ci liste UNESCO bi nga xamante ni daf ko jàppe woon daal patrimoine boo xamante ni ci naax saay la jëm. Kilifa yi nag nee nan ñoo ci def jéego ba lool daal di dakk den ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Ñëw également ci Bambanda nga xamante ni kon ci mbiram jàmm ak yu ni mel daal, armée bi ca Casamance, liggéey bi nga xamante def nañ ko fa.
Libé.
FONGIP, muy nga xamante ni rek ni doon exécuter ay financement jaare ko ci crédit mutuel, dafa mel ni daal ay njuuj njaaj am na ci. Am na benn réseau boo xamante sax mafia la, yéen kaa bi da wax ñu daal leen di démantelé fële nag ca Bambey. Am na ñoo xamante ni kon dañ doon lépp ay kilifa nekkoon ci régime bi, ñoo nekkoon intermédiaire yi. Gars yi nee nañ bu ñu lebee ñoom it dañ leen ci doon jox seen wàll, ba tax na sax gis nga ko ñoom kilifa yi kon ñu ngi leen topp. Ahmed Suzanne Camara moom fam jàppoon jugu fa ci li nga xamante ni rek mooy ay propos yu mu tenir contre le président.
La Tribune.
Mi ngi noonu, muy gaal goo xamante ni daal dinay suux, 45 morts, lu toll ci 195 nit yoo xamante ni kon kenn gisu leen, 103 yu ñu daal di sauvé, am na ci 25 yoo xamante ni kon repêché na leen, muy rek mbiram immigration clandestine bi. Et puis l'APR a-t-elle peur de s'opposer la yéene kaa bi daal di waxaat, ak tamit li nga xamante ni mooy mbiram reddition des comptes.
Aywa, ñu dem ci Walf Quotidien.
Ñëw ci li nga xamante ni mooy gone yi faat yi, ay tout tànk yi, gis nga yenn saa yi ñu lapp, ñenn saa yi ñi ngi daanu ci ay teen ñoo xamante ñu leen fekk ñu ñàkk seen bakkan, comme li xew ci Thiaroye-sur-Mer. Ki nga xamante yàgg naa wax waxu xale yi fii ci Sénégal, muy Serigne Mor Mbaye di psychologue, gis nga ko rek nee na situation bi daal deuil interminable la, maanaam dëj boo xam duñ ci jóg fii ci Sénégal ak balaa yi nga xamante ni mooy dal gone yi. Ñëw également ci gone yi jël gaal yi di ñàkk seen bakkan it. Yéenekaay bi projet PASTEF bi moom jàpp na ni kon ba léegi daal mënut a tax gone yi des ci réew mi nin yaakaaroon ni kon ñàkk yaakaar moo tax. Et puis tamit ministre du travail tamit ak Attijari Banque, gis nga ko ñu nga ci xëccoo ba.
Aywa, ñu dem ci Les Échos, Chérif.
Ñaar di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy mbiram bâtonat bi. Kon xamante ni avocat yi ñi ngi xëccoo kan moo leen war a jiite, muy le bâtonnier de l'ordre des avocats. Nekk mbir mi nag dug neen xam na moo tax xëccoo gi, ndax bu mu weesoo titre honorifique bi am na yeneen avantage yoo xamante ni am na ci ndomba tànk googu. Di nga am véhicule de fonction, di nga am chauffeur, di nga am indemnité. Et puis tamit daal di ñëwaat ba léegi rek ci benn crise boo xamante ni am na fële ca Japon. Ah, am na benn secte boo xamante ni mi ngi noonu kon amoon ni ñoom nag fii na nekk ci Sénégal, tabax fi école ak yu ni mel, ba tax na daal kilifa yi dafa mel ni ñi ngi yónnee ay émissaires ngir loolu da ci am. Et puis presse be convention yi tamit dafa mel ni port autonome de Dakar dakkal na lépp loo xamante ni mi ngi ci règlement intérieur, président assemblée nationale jot na ci.
Aywa, Bés bi Le Jour.
Président Bassirou Diomaye Faye la daal, la Chine d'abord. Ah, mi ngi mel ni kon dem na ñaari yoon France nag, mais amalugu fa visite d'état comme Ni ko gars yi waxee, alors que moom président bi, président Xi Jinping bu Chine, mi ngi ko invité ngir mu daal di dem fële nga xamante ni moom mooy ca Japon, wuteeg Macky Sall nga xamante ni moom dañ koo fal rek mu dem def visite d'état fële nga xamante mooy France. Waa AES nag ñi ngi ñaawal président bi, jàpp ni sax gis nga ko moom mii nekk médiateur ba pare du jug France, moom mii di Bassirou Diomaye Faye. Et puis saxaar gi nga xamante tamit mooy jafe-jafe yi nga xamante am na ci, dinañ ci ñëwaat.
Déthié xëyee nañ ko ak Las.
Las, comme ni ko journal Enquête waxee rek, si près ah si loin des patriotes, moom mi nga xamante ni jege woon na leen trop, moom mi jiite RP, moom mi di Déthié Fall. Et puis Ahmed Suzanne Camara gi nga xamante ni kon sur les pas de ses prédécesseurs muy Diomaye, arrestation ak ay offense au chef de l'État.
Ñu dem ci Vox
Ci la daal di ñëwaat ba léegi, Ahmed Suzanne Camara arrêté nañ ko, daal di koy auditionné fële ca sûreté urbaine. Et puis tamit ñëw ci Guy Marius Sagna ma nga xamante moom waa CEDEAO daal ci parlement ba ña ngay defante ba tax na sax génn nañ ci communiqué. Et puis ministre beeg organisation li nga xamante ni moo jëm ci Jeux olympiques yi.
Sur ça.
Mi ngi ñëw ci augmentation cotisation travail CNO nga xamante rek dañuy fay ay dette boo xamante ne ay millions la. Direction générale nag accusation am na ci, ndax ñoom ñi nga xamante ñooy liggéeykat yi am na tuuma yuñ leen def. Et puis tamit fii tamit muy cag-cag yi, fan yëpp ñi ngi ñaxtu ñoom gone yi, ba tax na état bi mi ngi désamorcé sax bombe bi ci Rufisque, ndax ñoom waa cag-cag yi dañoo jëloon kii dogal ne dañuy manifester. Yow mi nga xamante ne am nga ci ay cag-cag yu bëri, xëy na yaa ci dox tànki jàmm.
Le Témoin dopp dalooti na.
Yaa ci dox tànk jàmm.
Chérif, yaa ngi may wax lu ma yëgul sax. Ah, Yàlla baax na.
Le Témoin, gis nga ko rek, mooy noonu ay mbedd yeeg li nga xamante ni mooy marchand ambulant yi, ah, dafa mel ni daal jafe-jafe yi nga xam ñi ngi koy dundee ak différence bi ak pouvoir bi ak tamit situation bi, ndax loolu day dakk. Loolu lépp tam ab yéen kaay la boo xamante ni ñëw na ci bu baax a baax. Ba fa bàyyi procès en appel bi, gars yi ngi ci ba léegi. René Capain Bassène bi nga xamante ni kon moom ak Omar Ampoy Bodian ñoom ñoo ubbi le bal.
Sud Quotidien.
Diomaye face en cassette, ñëw rek ci wàllu logement, propriété foncière ba ci immobilière. Loolu lépp yéenekaay bi kon def na ci taxaw seetlu. Senelec mi ngi renforcer ay capacité am jëm rek ci li nga xamante ni moom mooy consommateur rek nekkeen bi.
Tàggat yaram ak Record.
Waaw, muy Jeux olympiques yi, démb la daal di tàmbale. Achraf Hakimi mooy capitaine bu Maroc, mi ngi noonu. Ah, démb nag ñoom ñoo gagné Argentine, Égypte, Mali ak Guinée. Poussif, loolu la yéenekaay bi daal di waxee. Ca jamono jooju ministre des Sports mi ngi remettre drapeau bi ki nga xamante ni kon mooy François Mendy. Lui mi ngi leen wax nag ñoom it ñaax leen bu baax a baax. Dafa mel ni République démocratique du Congo, kii nekkoon fi seen entraîneur sax di Claude Leroy ay jamono, moom mi ngi naan daal équipe bu ko convaincre la ci football bu rafet. Te ñoom ñi ak Sénégal dafa mel ni ñoo bokk poule ci Coupe du monde bi.
Aywa, Stade ak Boulaye.
Waaw, Boulaye moom fan la war a jëm? Day dem Bologne wala day dem Lazio? Loolu nag gis nga ko, gars yi ngay xëccoo daal. Il était annoncé Lazio, xaw ma lu fi xew ci diggante ba Bologne tamit ne bëgg nañ Boulaye. Mu mel ni kon daal Boulaye gars yëpp soxla nañ ko.
Puusal nga jeexale ci suñu làmb.
Suñu làmb ngi ni Bébé Diène a déposé un certificat médical contre Zarko. Combat bi kon dañ ko daal di reporter, lu yenn kaay bi daal di wax. Ah, Caatu Yaraax Doudou Sène mi ngi am ñaar Jaan la yor, waaw.
Kii moom lu mu yor nii? Jaanu ñàngoor. Yàlla baax na.
Mais lii tere nañ ko ci làmb def na amatu fi.
Moom dëgg Yàlla
Ama Baldé ko fi njëkk a def.
Am sensible yi moom li waruñu ko xool. Jërëjëf, merci beaucoup Chérif. Mu nekk yéeni kaay yi ak la ñu xëyee. El Hadj Malick Thiandoum actu commenté bi dañ ko jag.